Boo ko defee tey, boo ko defee 17 heures, ñoom 18 heures la ñuy ñëw, ndax ñoom kenn mënul leen dara. Léegi ñu ne ma bu round bi wàccel ko 16 heures. Ouma Faye moo ma ne moom, Ouma Faye tax ma xam ne samedi mooy tam xarit, xaw ma ko woon. Man amoo benn notion fête, ndax xam nga dëgg-dëgg pauvre du nelaw. Te lijjantiwu ma, xaw ma luy tabaskeeg naa xaw ma ci dara, sama rakk ji ñëw na. Donc loolu comprendre ma ko. Mais damaa bëgg yéen ñi nga xam ne ni ngeen xam ne sama xar bi du mu tudd, sama yeelu xar yi matul. Cere tam xarit dara matul. Fi sabali laa laay def ma boole waal ci téléphone Momo bi. Kaay toog. Téléphone yi nga xam ne.
Xanaa correct.
Li mu sol rafet na de.
Ah, te xoolal ba tey waxuñu nag Fall. Kan moo ko jox yi waxuñu ko.
Ay sa Dudu mi am na xaalis kay.
Dudu ba am xaalis yow tamit Dudu.
Ah mais grand.
Nee naa Dudu fi toll nii.
Fi réew mi toll.
Jabar ji moo ubbi.
Lii de sot soto la.
Jabar ji nuyoo. Boo pare ba pare yow Fall da ngaa ñëw tombé ñuy waaj dugg ci thème bi, ndax boobu léegi léegi damaa fuy léegi ne dama naan day tàng 1000 àgg nu 1000.
Ah yaay yaay di.
Dañuy ambiance zembere.
Sa jëmm foofu la toll.
Waaw, fi mu nii moom damaa.
Elba Elba mu ngi lay nuyu yaa Doudou Elba.
bu yàgg. Elba.
Elba SN sur Elba.
Nuyul ma ko. Ah, Elba nuyul ma ko, nuyul ma ko bu baax.
Nuyu bu baax.
Elba ne ko nay partagé sunu live yi. Duñu yokk ay vues fi ay vues laay wër.
Elba maa ngi koy nuyu.
Su ma ñàkkee pexe sax dama jéem gis Sonko fu mu nekk, ma biisu ko, ndax xam naa ne bu biisu boobu rek naa ci am ay vues yu bari. Waaw, mu sell mi.
Sonko fii bëreetul de.
Waaw, fii ma bëreetul Sonko ma maa ko Sonko fi mu ne moom wax dëgg fa yàlla samay vues
Léegi yaa ko ëpp. Ci mën ngaa trompé wu de.
Ah, taalal naa ko de pourtant. Taalal naa ko.
D'accord.
Boo ci demee mën ngaa trompé wu de.
Waaw, moom Sonko guddi yi ñu toll moom wax dëgg fa yàlla maa ko ëpp vues.
Liñ toll président Diomaye moo bari fii.
Waaw, président Diomaye mooy.
Gis nga France, yoonu France bi, ah Doudou li nga soo rafet na de. Am nga xaalis.
Xanaa gisoo ko nu mu defee nii.
Doudou yow yëgoo réew mi li fi xew de.
Du ay yow Doudou, jabar ji moo bi restaurant bu mag.
Ah.
Jabar ji moo bi restaurant ñuy jaay gargot, Doudou moo géré supp bi.
Nee na.
Xëy suba lay xëy Ah, sot soto la.
daal. Li yoon sot soto la.
Fay bàyyi ko rek.
Xool na yaa xamul lu ci rek mu ne ma.
Plateau bi nañ ma namm de. Orange blanc bii.
Fall nuyool.
Maa ngi ziar tonton Doudou Coulibaly.
Léegi mu yàq xew.
Waaw, di ziar Momo Cissé, Momo gëj naa la gis semaine bële yaakaar naa.
Ziar nañ bu
Te boobu anam ak yi boobu ute na.
Voilà, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñooy internet yi. Ay sot di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci plateforme bi di ñu topp. Nekk biir réew ak biti réew foo mën a nekk rek. Di nuyu suñu kilifa diine yëpp ak suñu kilifa aada yëpp. Di wax ni ñi nga xamante ni si ñooy seetaan lu ñu wax mu neex leen. Ñi nga xamante ni si ñooy seetaan bokk ñoo ñoom gis-gis ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay ay
Rafet na, rafet na. Fi mu ne nii daal.
Mais Doudou am nga xaalis. Weer yi sax du Weer yi sax du weeri gone.
Te amul xaalis. Ay seetlu nga boobu kon rak.
Xam nga man du ma nuyoo ñaari yoon. Mais naa tontu. Non, c'est parce que xam nga lu tax.
Waaw, du sa tontu Modou.
Non, da nga jël sa plateau bi. Jël say booy léegi préparé leen. Di leen dóor
Loolu laa doon bëgg a wax sax nag, man loolu sax laa doon bëgg a waxal sama bopp. Xam nga man li may wax ni du man maa koy wax.
Loolu laa comprendre.
Yow war nga xam li may wax ni du man maa koy wax.
Waaw kay.
Ndax damaa ñëw rek attaqué la.
Waaw kay.
War nga xam du man maay wax.
Te day kontaan. Da leen di jox parole noppi.
Kon nag war nga xam ne woon waxuma.
Waaw kay.
Doudou, épuisé nga sa temps de parole. Léegi ñun àgg nañu 1100. Fi mu nii Doudou.
Doudou la bàyyi sax nga wax.
Waaw, non, léegi fi mu ne Doudou, yow épuisé nga sa temps de parole. Li nga bëggoon wax nga ko, li nga bëggoon yàq yàq nga ko. Léegi nag on passe aux choses sérieuses. Waaw, léegi nag fi mu ne.
Mais nag bi léegi mun naa waxee fii fan la wala.
Doudou.
Kañ laa koy wax?
Doudou, bu ma yàqal yow tamit Doudou, xanaa nga seet sax ci tout tànk bi, xam na ñun nan ñoo tam xarit Doudou, seetal si tout tànk bi fi réew mi toll. Man li ma yenn rek bari na wax dëgg fa yàlla.
Luy bëgg a Xool ba xam moom laay faral wala.
Maa ngi nii naan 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 ñetti nag yu may tong tong.
Ah, nag bi ay sa bëgg a joxe fii.
Xam nga xaw ma tabaski laa ko jëlee.
Ah, kon ki ma jox information bi ma jox baaxul de, ñeent la ma wax, xawma juróom bi may ñëw.
Waaw, dëgg la.
Ah, dëgg la.
Laay li muy joxe kii.
Fall, mbaa dañ laa détourné ci yoon bi?
Ah déedéet, ah bu ma dajee moo koy wax te pourtant sa kër la woon wër sax kat. Ma ne ko da ngaa teel a bindu ji. Daa am liste.
Xoola, mais maa yëg ne tabaski am na ay tur yu ma daan tudd. Doon leen nuyu.
Tuddatoo.
Avant tabaski ñëpp seetlu ñu tuddatuma, ñëpp seetlu ñu tuddatuma Barthélémy Dias. Loolu question la. Barthélémy Dias tuddatuma ko. Fi Diggante tabaski ak Ah.
Diggante tabaski ak tabaski ak doguma la yàlla bu la dee dog. Xéwal gu ne xaj na fi.
Waaw, moo tax
Xéwal gu ne ñeenti nag xaj na fi. Ndax loolu dégg naa ko ci mbedd mi. Ma ñëw duur na ñett.
Waaw, moo tax ma ne man may sànniwaale nii rek, damay wax nii, waxuma dara nag, dama ne ku ne doon na ma dégg may
May nuyu Bart.
May nuyu Bart, naan maa ngi nuyu mon frère Mais ku ne seetlu na ne Gëj naa ko nuyu.
Barthélémy Dias. Gëj nga ko nuyu.
Ñëpp seetlu nañu tamit ne Léeg-léeg de temps en temps mu nuyu waa prison bi, daal di beral loxo Farba Ngom. Mais ñëpp seetlu ñu ne fii mu Farba
Gëj nga ko nuyu. Sa mag Lat Diop.
Sama mag la Diop moom mënuma kaa bañ a nuyu.
Il faut nga koy nuyu.
Moom dama koy nuyu ndax moom.
Mansour Faye de xanaa gëj nga ko nuyu.
Mansour Faye mosuma kaa nuyu nag. Mansour Faye moom ko yaa ko tey boobu war ngaa bëgg boobu ay wax nga bëgg. Mansour Faye mosuma kaa nuyu. Moustapha Diop mosuma kaa nuyu.
Ak sa xarit Moustapha Diop. Ah Doudou.
Moustapha Diop mosuma kaa nuyu.
Doo toog sa kër dégg mardi bi léeg-léeg muy nuyu Moustapha Diop.
Mosuma nuyu Moustapha Diop.
Ah, mosoo nuyu Moustapha Diop.
Mosuma ko nuyu.
Ah Doudou.
Mosuma nuyu Khadim Ba.
Waaw.
Mosuma nuyu doomu kii borom Sénégal, mosuma ko nuyu. Man daal damaa amoon sama trio magique laa amoon.
Jiital ci, jiital ci.
Jiital ci le maire Barthélémy Dias.
Mais Bougane daanaa dégg léeg-léeg nga cabaxal ko ay nuyoo.
Bougane doon naa cabaxal ay nuyoo.
Gëj nga nuyu de moom.
Gëj naa ko nuyu, mais Bougane dama ko xaw a Bougane dama xam ne fi ñu ko xoj.
Xojakat bee ko xoj.
Xojakat baa ko xoj te Bougane bëri jom lool. Man Bougane dama ko lebal, dama am nag ñaari liste yoo xam ne ñii jooni jooni laa def ak ñoom. Ñii ma dencal leen bind. Lat Diop moom li ma ko bindal moom liste baa ngi toll ne kilométrique.
Ci xaar.
Lat moom dama ko lebal moom, mayu ma ko, man tollumatuma fu may mayee. Lat dama ko lebal.
Mayetoo.
Mayeetuma, dëkk bee ko laaj. Lat dama ko may, xam nga sama jeeg be toog rëkkal la waxal la yu baax yii may wax. Loolu ci réew mi toll dama am ñoo xam dama leen lebal denc.
Barthélémy
Mais Bart lebaluma ko, Bart lebaluma, sekkuma ak Bart ay Jooni jooni sax laa sekk moom.
Jooni jooni nga seq ak moom.
Mais tuddatuma Bart ñëpp.
Bart de fu mu nekkul bu fa Duudu nekkee mel na ni Bart nga fa.
Duudu mi damay bañ a wax, mais Duudu mi est-ce que Duudu nekk chambre froide bi?
Est-ce que jógut ci moom, jógewut ci moom ñëw fii ni mu soloo nii?
Yow est-ce que déggoo fi ma waxee? Fall moo ne Fall dégg kat nga ne.
Waaw.
Bëgguma bu scoop boobu ba Duudu fi ñu toll Encaissé scoop boobu ma am toog ci nii, mais man may am femme.
Ñëwaat ci rek.
Waxal sama chômage bi rek.
Non.
Soo ko waxul naa ko wax.
Pourtant nga sutura.
Man mais dootuma non chantage dootul amati.
Xool ñëpp Non, sérieusement.
Nangu de.
Xoolal Fall, yéen ñi may seetaan, ku ne gis na ne, ku ne gis na ne sutura laa toog ci digg réew mi.
Dëgg la de.
Dóor sutura laa ko ba sonn. Xoolal pourtant mënoon naa teel a nodd.
Waa léegi waxal rek.
Mënoon naa teel a nodd moomoo. Man ku jar a wóolu laa.
Nee na boo ko waxuti dinaa ko wax.
Mënoon naa te dóor provocation bi du def yëpp.
Yàlla seytaan, yàlla seytaane
xel weer ko. Mais damaa toog noppi, weeru ma ko, ma toog ci sama ngor ak sama diine. Duudu mii dellu na chambre froide.
Chômage technique.
Moom nekkatul te Duudu ma fàttali ne Duudu mii ma fàttali Duudu ba public di commencé. Ca congélateur ba laa ko jëlee.
Waaw.
Yow daal chômage technique. Moom mu ne gunge, mu ne gunge.
Non, dama xam ne temps yëpp man maa ngi toog lok noppi. Duudu ba Public SN di commencé. Duudu l'histoire bégee. Duudu ba si ba Public SN di commencé. Boobu congélateur ba laa ko fekkoon. Man aussi ma nekk ci congélateur ba. Duudu ñëw, ma xam ne kii sama kilifa la. Ma fexe ba loqati ko ci congélateur bi. Ne ko daj ci écran bi. Ñuy dem di dem, xoola Bart. Dañ demee boobu Bart gis na situation, xam nga Bart na nante la. Bart xool situation bi.
Niir ko.
Niir situation natt. Daal ne cofet Duudu. Dugal ko ci micro-ondes ba. Duudu dem kokkale ma ne mbalee ba daal ci congélateur ba. Duudu commencé di ma wan boppam, di ma wan doole, mais muñ rek, di muñ rek. Ci diggante bi sëñ boobu ñëw naka coppet Duudu maa mën a muñ.
Nga yëpp nga géré.
Yëpp ma géré.
Frigo nga fi nekk, frigo TFM rek géré.
Frigo TFM.
Ànd ak sa ngor, ànd ak yàlla.
Ah, sa ànd ak yàlla. Xool, jël ànd ak yàlla ku mu bokk, jël Yaasin ba teg sama digg. Di leen nuyu bu baax, Salif Demba, Nina Diop ci kenn jokkee Boy Dakar. Waaw, dégg nga de, Boy Dakar nee na bàyyi leen tardé rendez-vous bi. Doudou Coulibaly moo tardé, du ñun. Doudou rek moo mel noonu te mënul ma ko dara. Mariam Diouf Diop di leen nuyu, Amadou Sarr, yéen ñëpp macha Allah ci taxawaay bi. Di nuyu Papis, di nuyu Toro SN, di leen nuyu London Lady, ma sister Ndiaye Amadou Mati Ba, Awa Fall, macha Allah, Abdoulaye Fall sama doom bàyyi Jo Dioum, di leen nuyu ak gërëm. Waaw, Jo Dioum nee na mu ngi joxe information, gis naa ko sax sànq, waaye tellement da leen kii à Londres, le FMI a dit que les chiffres du gouvernement actuel Seen rapport dafa incomplet. Voilà, yi dee leen ko def nag. Waaw, rapport Cour des comptes ba mooy falsification yi rek mooy posel bu mag bi wax. Waaw, yéen dee leen ko def nag moom ni ñu ñoom tamit suñu gars yi di gis seen bopp. C'est important ndax ku la bëgg Alaaji Doudou Coulibaly safoo ko rek. Sama ak a tàng xol. Kii mënul ma ko dara jo jum fi mu ne toog mi toog fii de dina ma coûter cher. Waaw. Ah waaw, gis nga, xam nga yaa ngi may yàq.
Man la del wax régie.
dégg ma wax fi Mais régie laa wax, da ngaa dégg ma wax beneen.
Nga ne Momar ngay wax.
Fan laa waxee Momar?
Xay.
Da ngaa dégg ma wax
kii dafa nekk fii. Depuis sànq Momar ngay wax.
Damaa wax Momar.
Ah waaw, toogal foofu. Gars yi de carte d'identité ñu tudd Momar yëpp nekk technicien nay dem xool.
Damaa juum, régie laa bëggoon a wax. Damaa sonn, maa xalaat damaa sonn. Kii Momar laa déggal, régie laa bëgg a wax. Damaa juum, fii amul Momar. Fii ku tudd Momar amu fi.
Amul Momar.
Fii amul Momar, damaa juum, damay Xel mee dem.
Momar.
Amul Mor Talla, amul Mamadou. Amul Moussa.
Régie.
Waaw, régime la am.
Waaw.
Voilà, donc Karbala di ko nuyu.
Naan Saliou. Saliou daggal loolu. Saliou cadre.
Ñu dem këf ko.
Gars yi ne Saliou. Boy. Kañ jox la double boy.
Te man xam nga man Damaa neex rivaliser ci salaire.
Bàyyil kii.
Dañu may jaay doole de. Xam ne jeeg bu yorul dara. Doole dem dama sonn man.
Maa ngi nii. Ku ma woo ma ñëw. Chômage technique.
Waaw Doudou nag, gis nga Doudou, sa chômage technique du fi nga koy annoncé. Non, dama Doudou, gis nga Doudou. Léegi nga fay kii bi. Léegi nga fay chef commercial Voilà.
yow yaay borom kat. Ñu xalam di si jaay barke ba yaay borom.
doo ñëw Dégg nga.
Dama nekk chômage technique di jaay sama bopp.
Doudou, fii de place bi jaayukaay sa bopp. Waaw, yaa ngi amaloon benn njariñ bu ñu nee ñëw liggéey si nga bañ ba pare taxaw fii di du fi ngay taxaw di def appel à candidature. Dégg la ma la wax rek. Waaw, bu ñu kenn yóbbu.
Jeeg bi
waaw, dañu may dem, mais wax naa dëgg kat Ahmed, kii neexal nañu ba sonn. Abdou Gueye neexal na ba sonn.
Waaw.
Mu taxaw ne bon te taxawaal la fi nekk ci dëkk dëkk bi. Dégg nga, chômage technique koo xool xam ne musul chômer, mais fii la bëgg a toog di pis ba ay Seneweb ak ay ñoom Pape Ngagne ak ay Bougane ak ay TFM, du ma ko nangu nag. Waaw. Xaaral kii ñëw.
Maa ngi nuyu Bouba Ndour.
Di ko ziar.
Ziar bu baax.
Waaw, man xam lu ma jaaxal man. Sànq ba 143 personnes laa gis de, ñoom ñoo fi nekk wala ah.
Yéeg na.
Ah waaw, lu tax man tam man lu tax man sama téléphone bi moo baaxul wala lan la?
Non, ci connexion mooy daw, mel na ne nag day daw di.
Ah man de damaa def ne cata may bëgg dugg nag man lii maa xalaat Duudu mii la. Léegi indi leen ma affiche yi, man ma commencé affiche yi bëgg a toog fii jàkkaarloog man, dégg nga, def appel xeeb ma ba pare dafay appel def au plus offrant. Waaw, léegi tey na bu kenn ratee léegi affiche dama koy teel a joxe ndax dafa am sama xarit bu ma ne affiche sa rendez-vous yi bul xaar ba fin émission nga koy joxe. Ay waay dimbal leen si li kenn mënu ma xoolal kii moo xam ne defal ma affaire bi ah kii moom. Waaw, moom ma te maa bàyyi tur, ay man damaa bàyyi tur, maa bàyyi tur rek lii léegi. Tegaleen affiche yi, sama xarit nee na ma naa bàyyi affiche yi ma koy joxe à la fin de l'émission.
Ah, nga koy teel a joxe.
Nee na comme man sama fin amu, man awma fin. Mën naa jékki-jékki jóg tàggatoo dem wala jóg fàtte ko. Fekk nit ñi demaale mu ne ma léegi da nga koy teel a annonce ba nga ko dëgg. Moo tax léegi tey nag moom tey bi affiche spéciale la. Waaw, bi entretien spécial dama doon testé sama bopp ci émission jooy yooyu, émission soble yi, xool ba xam ndax mën naa jooyloo nit, ndekete mën naa jooyloo kenn. Donc Omar Sow mi nga xam ne c'est un roc, fexe naa ba jooyloo ko fi jooyloo yu metti sama moom pare sax damaa obligé woo ñiy defar ñuy kii pour ñu kii woon ma ndax kii plateau bi da doon inondé. Voilà, donc may wax na fi am solo nag, macha Allah. Duudu mu dëgër xol bi sax xam naa ne ba ko seetaan di nga jooy. Donc waaw, boo ko seetaanee moom li nga dëgër xol yëpp xam naa di nga jooy.
Naa seetaan.
Waaw, léegi Omar Sow dafa wax nañ ci parcours am. Xam nga ñu bari ñaan Omar Sow jaaykatu soow la woon.
Waaw.
Ñi naan ñi am na suñu osé ne danoon jaay banaana Gabon. Ñii naan danoon jaay ay coco ak ay guro, ay takku naanaa Gabon. Waaye ku bëgg a xam Omar Sow lan la doon def dëgg-dëgg, moo xoolee fii seetaane tey.
Am na parcours ah.
Il a un parcours, macha Allah, un vécu. Il vient pas comme Doudou. Xam nga Doudou mii ngay gis nii. Fii la dëkk, zone B bii la dëkk.
Waaw.
Waaw. Donc uta ñu nga xam ne Pikine lañ dëkk. Ñun Pikine lañ juddoo dëkk fa.
Omar Sow mi Caaroy ju dëkk fi. Kii bourgeois la fii yu moo tax te mooy caatu yaayam.
Caat.
Adoo caat. Man damaa gis sax si yow jikko caat, moo tax ma ne kon xam ne xëy na caat nga.
Ah, mais nag jéeg mi ngi lay dépassé nag, mi ngi lay tutoyer de. Ah.
Damaa gis jikko caat laa.
Jikkoy caat du muy mel moom.
Ah, Ahmed, Ahmed ne yow yaa bëgg a, Ahmed yaa bëgg a jéggi jéggi taw, dama jikko caat laa moom jikko caat laa wax.
Fa nga yem, waaw.
Man moom taaw laa, mais dama jikko caat laa gis si yow.
Xamal ni sa nuyoo lu muy yàgg-yàgg ñun tam nañ nuyoo.
Xaaral ma gaawante kon ci affiche yi kon. Ndax fi mu nii wax dëgg Yàlla sama man kenn ma yàq sama bés bii. Omar Sow laa tey 21 heures tout de suite, bu ñu 21 heures 30 bu nu paree rek Omar Sow mooy toog. Waaw, léegi ñëw régie, ñëw leen gaaw. Public Matin suba incha Allah, Abdou Aziz xale bu yaru la ndeysaan. Abdou Aziz rek laa miinu na ci kër gi. Abdou Aziz ak am naa tam benn technicien bu jigéen, gis nga xale bu jigéen bu nekk fa, tur bi laa bañ a wax ndax ma bañ kii mbokk yi na ko dawal. Waaw, dama wax tur bi, gis nga xale bu jigéen nee na bu nekk ci régie.
Waaw.
Waaw, comme nee na ay bébé laa yor foofu. Léegi dama wax seen tur bala ñu coppati ñoom ne xam ne jeeg bi fayul kenn, ñu ne xaar ñu coppati ko ba Ahmed jàppale ma ci kii ci Affiche yi.
Waaw. Ko kon Public Matin invité yi mi ngi nekk Ibrahima Ndong.
Moom fu mu bokk?
Secrétaire administratif de la cellule de l'ASER. Lan la?
ASER.
Pastef.
Pastef.
Mon Pastef.
Non, du Pastef de. Ah, Pastef la kay, Pastef waaw. Pastef Montagne ah. Waaw, Babacar Diop, mouvement Sénégal bi ñu bokk.
Bi ñu bokk.
Waaw.
Waaw, kii nag keneen ki mooy Fodé Mbow, chroniqueur la.
Chroniqueur, waaw. Léegi ak Ndak Samb. Waaw, léegi jox na affiche bi, Ahmed liir ko. Régie na biir.
Voilà, entretien avec Abdoul Aziz Paye, maire Gueule Tapée Fass Colobane.
Loolu de lu muy am bëriwul.
Waaw, kooku nag kii moo koy
Kooku lu muy génn ci média bëriwul ah.
Ah.
Abdou Aziz Paye Du génn ci média lu bëri.
Ah oui. Ah, il est rare ah.
Waaw, il est très rare.
Ah, kon war na intéressant alors.
Waaw.
Kan moo koy waxtaan ak moom?
Ndak Samb mooy def Moom entretien.
sa doom ji.
Bien ça.
Entretien avec Abdoul Aziz Paye, maire Gueule Tapée ko Fass Colobane. Ndeysaan, maa ngi fàttaliku benn grand bu sax forum nekkoon na fa maire.
Adama kii, Adama sunu grand Adama Waaw, grand Adama anamu.
Waaw, mu ngo kii nag moom. Waaw, kii mooy
Sama xarit.
Père.
Actu public mi ngi am vendredi 4 juillet 2025, 16h lay am ah. Kii nag mooy El Hadji Diallo, enseignant la moom. Ah, li ci topp moom ma jàppale ma.
16 heures.
Enseignant dafa mel ni mbind mi xaw naa sew. Voilà, mbind mi.
Mim la régie dana yokk bind bi. Waaw.
Keneen ki mooy Abdou Salam Ba. Moom tam mel na ni ci xale kii la bokk. Bii nag mi ngi am round up la.
Waaw.
Gaa yaa ngoog Momo Cissé. Grand Doudou.
Moom nag lañu copté. Léegi nag Bachir bu génnee ñëw mooy complété liste bi.
Ah waay waay, d'accord.
Yaa ngi imaginer moom nga ñëw jàkkaarloog Bachir.
Bachir, c'est mon professeur.
Waaw, tey woo na ma.
Woo na
Waaw, on a fait beaucoup de kii.
Macha Allah.
Téléphone bi, macha
Omar Faye aussi très intéressant moom itam ah.
Kooku c'est mon frère.
Voilà, donc Aïssatou Diop Fall, la grande jeeg de.
Kii xol baa ngi dagg li nga wax ne yëpp, yaa ngi daggaale ay xol.
Samedi 5 juillet lay am 16h GMT.
Waaw.
En direct lay doon. Kon kenn wute.
Dëgg la.
Le 5 mooy jour tam xarit.
Le 5 mooy samedi.
Waaye yow tam xarit lu sa yoon, tam xarit ñu ko diggal la ñu lekk cere donc tëdd chaque vendredi ñu lekk cere. Man xamuma sénégalais nag moom, man sama problème mooy pourquoi Sénégal bëgg ay fête. Man amuma benn notion fête. Man ay fête ak yooyu, man les gens aiment perdre du temps.
Mais léegi commencé na kii ah.
Waaw, les gens, man je sais pas, ñu dëkk boo xam dëkk bu taxaw bii.
Léegi fête bi fête daanaka.
Mais les gens, man Sénégal dañoo bëgg ay fête. Man musuma am yére Korité, musuma am yére Tabaski, musuma ay mèche ay décembre yooyu, man yooyu xaw ma ko, ay fêtes yooyu. Man déjà les fêtes ça m'énerve, les anniversaires je déteste.
Waaw, dafa xaw
Man tëdd na ma gën te tam xarit chaque vendredi nga lekk cere bii da nga ñëw lekk yu xam ne ci am solo ñaan ya.
Waaw.
Bu yëpp jere xaaju guddi nga toog.
Mais baax na nag woor ñaari fan yi quand même. Woo Bisu samedi bi ak bisu dimanche bi.
Kañ ak kañ? Voilà, man noonu laay def souvent. Man nag dimanche bi nga woor ko.
Yooyu moom Woor ko, waaw.
Kii moom xalaatu xaaral ma noppi sax bala ma ndax damay naxanteeg moom.
Waaw.
Xaaral ma man bu ma kenn yóbbu si yaam di tax. Donc mbokk yi, affiche yaa ngi noonu, may nuyuwaale nag sama imam ba ca France, xaam daggaale quelque xol tudd tur bi Akhenaton, maa ngi koy nuyu, xol dagg xol pour le plaisir, mi ngi may seetaan bi. Xaaral ma dagg xol sànq ba léegi muy interagir ak man. Axee les pasteliens, je parle avec Akhenaton. Xol yi laay dagg di dagg ma Akhenaton moom suñu waxtaan a neex saa yu xëy so temps su temps yi xam nga temps yi dafa yëngatu temps yi gisoo.
Gis naa ko temps yow, il est très agité.
Ah, ba pare xam nga gën a garaaw mooy axee day mën a xëy suba léegi Song waa Pastef.
Waaw.
Le matin mu song Pastef, bu ngoonee mu tagg waa Pastef.
Ah, noonu lay def.
Ah, à un moment donné da nga naan waa mais kii fan la far à la limite.
Non, ay faral fenn, maa ma yem. Ah oui, élément incontrôlable et ingérable.
J'ai un ami Akhenaton, moom musul bëgg Akhenaton quoi.
Man dafa ne ñeme naa ko de, ñeme
dafa jékki-jékki rek gis Akhenaton commencé attaquer régime bi. Rek mu ñëw ne ma booy abonné naa ci Akhenaton yu waaye ji léegi. Le lendemain saa yi di tagg waa parce que mu ne booy man kii daal naa ko bërgal quoi.
Mënu ma ko kii.
Kan bu xulu xaa nee na ma sànq moom yéen benn parce que affaire nee na ma sa copain kenn xamul fu mu far. Ah, ba pare xam nga ne mooy Akhenaton kenn ñemewu sax. Akhenaton ñëpp a ngi seetaan, mais kenn ñemewul assumé da ngay seetaan. Ça Akhenaton c'est comme un film porno nga xam ne nga koy seetaan làqatu ni.
Waaw, kenn du nangu ne maa ngi koy seetaan.
Mais kan ma sañ, mais même man mi amoon na ay temps ma ñëw ma taxaw ne ma seetaan Akhenaton di te man ñàkk na ma fi lu ne, mais sañu moon taxaw naa ne mais seetaan Akhenaton, mais ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy déglu parce que mais c'est comme un film porno, c'est comme ça drogué làqatu di drogué yooyu. Mais Akhenaton ci moom waa Pastef te xamuñu fi ñu koy Xoolal lapato yi, xoolal xam nga ne sa Akhenaton gis nga bu defee post man commentaire laay bi waa Pastef da ngay dégg ñu koy sax naan ko am na sànq ku ko ne tu es instable, nee na kenn ko tu es dépressif.
Borom lapato yi.
Dépressif moom day na waar moom.
Noonu la sa laaj bu dox ay wolof yi yàgg. Waay fii nii Sénégal mais waa Pastef su ma bëggee dagg seen xol dama naan mon frère Akhenaton, seen xol yi dagg, seen xol yi dee ñu dagg. Mais sa live lañ yàqamti Akhenaton li ngay bind ñuy yàqamti nga def sa commencé live. Yow nee nga da ngay ziar loolu da nga war a fay droit d'auteur Akhenaton. Fii ku fi wax utiliser baatu ziar ma jama ne ko tel Molotov Akhenaton nga war a fay. Mais yow ñeme c'est loolu kii ba ñu Akhenaton dafa pat noppi ñemewul Akhenaton ah.
Yàlla xam na ni.
Alkaati du bàyyi door bu fi wax benn gros mot. Xanaa ma avancé man bala ma wax gros mot.
Waaw, mais boo paree
Non, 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 da nga mën a yàq sama xaytoo.
Non, Antenne bi monopoliser ko depuis 30 minutes.
Waaw.
Te doo bàyyi.
Mais nag mais yow mais bala ngaa bàyyi Ama Seck mu yaru muy wax.
Waaw, d'accord.
Na Ama Seck wax.
Ku la neex na commencé. Mais man dinaa nuyoo.
Ama Seck nuyul. Te nag te nga xam Akhenaton bu ci añ ci te bu ci reer leer laa dama la wax lu leer duudu ah. Xool mi ngi ni cum. Xool bii mooy kokkali ba bañ ko jagat jagatee comme c'était un colis encombrant dafa génn cyber rek ñu jagat jagatee ko sànni ko ci premier vol Air France ne ko xaw ma Air France xaw ma tap leen ko ne ko putit ne ko dégage, dégage là, dégage, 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 dégage. Dem na toog foofu ñu yónnee ay bal bu nekkee bu café bi safee suukar mu suukar waa Pastef sa café bi bu fàttee suukar café bi.
Xorom.
Saaga xorom xorom Pastef Akhenaton daal ça dépend de ses humeurs. Café bi daal café bi bu suukar si ëppee.
ci café bi
Mais
mu suukar. Bu manqué mu xorom.
Grand fi ma ne d'accord yow ci li ngay.
Moo tax xam naa ko dafa bëgg a mais woon na yàlla Akhenaton boo ci waxee loo ci war ta wax Akhenaton fee la toll.
Léegi grand.
Génn ci Akhenaton.
Waaw, bàyyi.
Am amet nuyool.
Waaw.
Duudu ñun on n'a pas de temps à perdre. Fi ñu toll léegi ñu àgg 1000 dañu ambiance nii 893 bu ñu àggee 1000 Duudu jartul ngay nuyoo. Amet nuyool.
Waaw.
Ba pare moom yaru mi nuyu. Duudu na boo fi bëggee dégager wala boo fi bëggee déraper yow Akhenaton la lu leer laa mi da kii dafa yor ay cocktail la yor de lu leer. Te yow cocktail dafa yomb ay sàkket nga yor.
Kii ay technique yu garaaw la am kii.
Amet kii ay sàkket la yor yow dañuy ñëw sànni la.
Kii moom say woon Sonko moytu ko rek bu awee fii na Sonko aw fële.
Yow Sonko xam nga lan la wax si kii.
Na la moytu de.
Sonko xam nga lan.
Non, yow laa wax yow.
Ah, man ngay waxal.
Yow laa waxal.
Ah, man kii ngay waxal.
Yow kii na ko Sonko moytu. Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Dama fa ne yow la ñuy waxal.
Mais dinañ léemu plateau bi nag baax na ci.
Waaw, liimul ñu ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Te dañoo bëri ay seetaan ñuy seetaan.
Rahim.
Waaw.
Wasalaatu wasalaamu
Sànq gis naa benn xam nga sànq lan laa gisee. Sama benn xarit moo ma yónnee. Benn sëriñu pastel yooyu. Seen charlatan yooyu.
Waaw.
Toog ci benn chaîne pastel. Dama président naan Aïssatou Diop Fall. Gis naa nii mu dugg Rëbës ma ne ko Rëbës ay góor wala dafa am ay jigéen léegi.
Déedéet.
Ne dina dugg Rëbës. Xanaa fàtte woon tam xarit ne su samedi la.
Waaw.
Ne dina dugg Rëbës balaa tam xarit. Tey da lañ ma ko yónnee ma waxoon affaire nekk démb la ko wax. Ah ndax dafa nekk xanaa nag usu na sañu na fi feek suba.
Waaw.
Sañu maa jagat jagatee yóbbu ma.
Mu di la fi yóbbu Rëbës.
Rëbës gi mu la bëgg yóbbu kay ma jaaxal.
Man kay moo ma jaaxal Rëbës.
Moom dañ ko waroon laaj lu tax ñu la yóbbu Rëbës loolu.
Ah ndax nee na sama télé bi la ñu war a tëj.
Ah.
Te nee na mais non mais moom kii la de nee na dafay gis nee na yàllaa ko wan ne ko man balaa tam xarit Usu yóbbu ma, ñi ngi may fexeel balaa tamxarit usu yóbbu ma. Ki man ma xool si saa si laa wax sama yaay dama tamxarit kañ la, man xamoon xam xaw ma sax kañ la tamxarit. Moom sama yaay dama tamxarit kañ, man sama tamxarit ginnaaw suba la. Samedi.
Samedi la.
Ma ne ko ah bon, mu ne ma ne ko ah ma coupé naan kon kii man tey suba moo ma dese. Man damaa def ne xanaa usu nag wax dëgg fa Yàlla. Xanaa du jël na lu ñu ne nag Ashura.
Ashura, waaw.
Veille Ashura muy jël benn pauvre femme sans défense.
Waaw.
Mais man kan laa saaga?
Kenn.
Mais man saagawuma kenn.
Saagawoo kenn.
Ba pare man mais man jaxasewu ma kenn sax, man saagawu ma kenn. Man kan laa, mais man nañ wax dëgg. Man saagawu ma kenn. Mais man diffamé wu ma kenn. Usu waxal ma ko benn wax bu rëy.
Kenn porté wu la plainte.
Kenn porté wu ma plainte.
Waaw.
Jaxasewu ma kenn. Mais man lan laa def ba ñor ma yóbbu?
Dara.
Te neen Yàlla moo ko wax.
Ah, Yàlla ko wax loolu.
Nee na Yàlla moo ko wax na ko man damay dugg ba Rëbës. Kii soxor. Nee Rëbës sama yéene Rëbës. Usu gaa ne woon nañ comme man dama ne homme laa. Bu ma jàppee Rëbës sama yóbbu. Xam naa kooku nee naa kii da xam dafa dégg may wax fii ne usu Rëbës la may yéene, mu récupéré lool ne gis na ma Rëbës.
Mais man gis naa ci kenn koo xam ni dafa tudd benn femme bu siiw ah buy ne ci internet bi nii. Mu ne moom na moytu boppam ndax léegi mu faatu.
Gis naa moom mooy ki jaay saabu bi la.
Waaw, gars yi dañuy dëgg fi de.
Mais même kooku moo wax si man.
Ah, même personne bi la.
Même personne bi la. Man ma kaa yónnee. Mais man ban problème ak jigéen ñi.
Te moo bàyyi loolu.
Te ma bàyyi loolu. Nee na kee day faatu. Nee na man balaa tam xarit.
Na bàyyi
su yóbbu ma dafa ne carrément Ousmane Sonko da koy yóbbu Rëbës.
Am na ñoo xamante ne kenn du leen gaaga kii.
Na bàyyi, na bàyyi, na bàyyi, na bàyyi loolu, waaw.
Man jaaxle naa.
Am na nit ñoo xam ne boo leen gaaralee yenn yi.
Waaw.
Moytul ci yow lay ci yow lay Parce que Yàlla moom mooy yore ay mbiram quoi.
dañ may yóbbu Rëbës. Wax dëgg Yàlla soxor baaxul.
Xam nga.
Mais man léemul plateau bi.
Xam nga li tax suñu borom di tere ay affaire xërëm yi nii.
Waaw.
Affaire xërëm, ay gisaane, boo gisee suñu borom di ko tere. Xam nga gisaanekat yi souvent li ëpp ci ñoom, ay jinne ñoo leen di jox yenn yi, jinne ñoo doon jël information di ko indil nit ñi. Maanaam gisaanekat bu la waxee 10, benn moo ci xaw a niru dëgg, li ci des yëpp ay la ci ginnaaw dëgg lay doon. Parce que xam nga seytaan dafa doy waar quoi, maanaam dafa am benn kiiraay boo xam ne dafa dox digganteem ak leer, maanaam charlatan du am leer. Ñii nga xam ne dañuy def affaire u xërëm yi nii. Moo tax suñu borom ne ñooñu duñ texe. Ah, wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Nee na xërëm. On est vraiment obligé de le citer et de parler malheureusement de lui quoi, tout le temps. Et dafa mel ni moom mooy chercher loolu pour que débat bi toujours ñu di ko centré ci moom. Xam nga dafa am ñett ñoo xam ne bëgguñu du toog te duñ dégg ñuy wax ci ñoom. Mooy politicien bi mu doon, mbërum làmb ak artiste musicien, waykat yi nii. En mal ou en bien nag, ñoom dañuy bëgg ñuy wax ci ñoom, même bu fekkee dañ leen di saaga, dañ leen di xas, dañ leen di nangam nangam. Ousmane savait pertinemment que ci contexte bi bu waxee, gars yi débat yëpp ci moom lañ koy concentré. Tey gis nga bi ñu xëyee suba, journée yëpp encore une fois dañu titré Ousmane nee na nangam, ku nekk ak nag forme bi nga jël en fait. Mais moom dafay def li ñuy tuddee synchronisation. Mais malheureusement ni mu koy defee, parfois daf ci maanaam daf ci réer. Da ngay commencer d'abord ci Chine bi. Chine bi, avant muy ñëw, il a fait exprès de lancer un message pour wax gars yi ne maa ngi ñëw. Mooy bi muy recevoir sénégalais yi foofu. Mooy bi muy def cette fameuse déclaration di wax ni, te xam nga daf ko wax en rigolant. Xam nga daf ko wax mel ni ko xaw sourire ne Yàllaa xam li wax nekkuma président. Waaye man bu ma ko maanaam bu ma nekkoon président yu wax ju bari dina wàññeeku. Mais wax jooju effectivement dañ ko war a analyser. Parce que moom waxu ko nii rek sànni ko nii, am na lu tax mu wax ko. Wax ju mu gëm la moo tax mu wax ko. Ñu bari ñu wax, mais kan la dégg muy wax ak ñooñu lan la ñuy wax aussi? Parce que kenn waxul moom ba tey, encore une fois kenn saagawu ko de. Kenn ba tey. Ñoom moom nag ay nitam dañ doon saaga Macky Sall nommément, di saaga ndeyam. Moom mu koy wax di ko jàll baat, di ko wax wax ju garaaw joo xam ne weñ wu ci dal dee. Et pourtant Macky mosu ko tontu. Macky dafa mel ni ku defuloon attention sax ci lu muy wax noonu.
Zéro loxo yaa nga may.
Donc kan mooy maanaam ñan la bëgg a wax ne ñoo war a noppi? Dañu war a raser les murs. Donc wax na leneen aussi balaa muy ñëw fii ci jotaay boobu. Mu ne defuñu fi dara, Ba pare di rey nit ñi ak wax. Aïssatou rappelé na léegi li Macky Sall def Modou Fall. Xam nga, jarul tout le temps di ko rappeler, parce que day mel ni moom lu maanaam day mel ni dañ koy defal ay éloge wala ñu koy defal ay panégyrique ci loolu, te liggéey bi mu war a def la, loolu devoir am la. Maintenant Demba moom da ngay gis ni que am na lu mu doon, comme ni ko xale yi di waxee, am na téere bu mu doon essayer. Xam nga. Parce que dafa am téere bu mu doon essayer, c'est-à-dire xam nga, en terme de notoriété, dafa yéeg ak di wàcc rek.
Dollar la.
Voilà, day yéeg ak di wàcc. Maintenant benn bëggoon na natt moom déjà fan la taux de popularité am toll actuellement. Et ce qui est étrange moom mooy dafa ne am na lu mu wax, mu ne bis bu ñu ma maanaam sama dossier yëpp wax naa ministre. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Attention, da leen bàyyi xel bu baax moom ci mots yi muy utiliser, parce que aussi moom ay waxam tout le temps dafa maanaam day joxe rek benn orientation. Mën na bañ a dugg na ci détails yi, mais dina junj. Ministre de la justice, dès demain samay avocat dinañ ko wax, sama dossier yëpp nañ ko xoolaat, nañ ko ubbiwaat. Mu xam ni que ci contexte bi réew mi toll actuellement nii, moom xam na ni réew mi soxlawul ay procès. Ousmane Sonko ngi dem, mi ngi wuy ji nangam nangam. Léegi bu demee, léegi buy dem moom wax na ni ministre bi nee na ko loolu li koy gàllankoor mooy sa fonction premier ministre. Nee na bu boobaa premier ministre bi lay teg fële. Loolu déjà mel na ni moom boo amee dégg-dégg tuuti da ngay xam ni moom fi mu ne te nekk primature ak génn fa la yemale. Loolu nag mën na am mu wax ko nii te du loo xam ni xëy na lu mu jàpp dëgg-dëgg la. Am na xëy na ku mu bëgg mu yëngatu def dara, wala am na ñu mu bëgg ñu bàyyi ko xel ci loolu aussi. Léegi menaces yi ngeen jàpp ni dëgg-dëgg ay menaces la, mën na bañ a nekk carrément ay menaces. Xam nga, toujours étant que boo yoree lu mel ni appareil bu mel ni Assemblée nationale. Parce que dégg nga mu wax ko, nee na dama dem élection man gagné, gagné bi sax da ko wax ñaari yoon. Donc moom fi mu nekk nii, majorité boobu, majorité écrasante boobu, daf ci glorifié wu. Te xam na ne loolu, entre guillemets, c'est une force boo xam ni yore na ko en fait quoi. C'est une personne boo xamee ni que nit ñi chaque fois moom fi ñu koy séntu foofu lay atterrir. Léegi nag Modou Fall nee na dafa am ñu muy waxal. Effectivement, am une partie de sa communication mi ngi destiné woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon topp di ko bàyyi xel. Beneen bi mooy constaté na ni actuellement nii mbir mi am na ñoo xam ne bokkoon nañ ci moom, doon ko xeexal, doon génn ci mbedd mi, doon toog ci live yi di ko waxal ak looñu. Ñooñu carrément ñoom génn nañu. Am na ay xale yu nekk ci internet bi, ci TikTok beeg fu ne. Ñoom dañ doon wax ñun ñoo la doon xeexal, mais nekkatuñ ci yooyu, ñu ngi ci yeneen léegi. Ku mel ni par exemple Tahirou Sarr, il faut le nommer, dafa am lu bari lu mu ronqe ci moom, te ay boy yu bari dañ ko topp, dañu gëm idéologie boobu muy wax noonu. Léegi nag Tahirou Sarr boo gisee mi ngi ne tekk moom, malheureusement maa ngi koy cité parce que faaw nga tudd ko, parce que dafa am benn affaire bu dox digganteem ak Ousmane moom. Moo tax gëj nga ko gis mu génn di wax, nee na tekk, parce que bi Ousmane demee Guinée dafa ni wax yooyu ñuy def, ñuy wax noonu ci affaire étranger ak yooyu dina dakk. Il a bien fait de se taire, jàpp njàmburam pour bu xamal ko ni ko ñun xeexuñu, xuloowuñu. Léegi nag léegi moo loolu mu xam ni que ñee ñi ngi génn, boo yaa ngi dem nànk-nànk, ñu ngi rocceeku, te xam na ne loolu xaram la jëm, et que lu jamono di gën a dem moom taux de popularité am dafay gën a wàcc. Et mu mel ni président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni moom mooy mentooram ci politique, nekk le chef de l'État par excellence, nekk président de la République, mi ngi mel ni kuy xaw a jàpp loxo tuuti ci li nga xam ne moom moo di exécutif bi en tant que homme d'État, en tant que koo xam ne ak charisme beeg nangam ak nangam, président de la République quoi, au sens propre du terme. Mi ngi commencé di ñëw, mu ne man naa wane sama bopp, xame maay premier ministre, Certes, mais man lii du sama, maanaam lii du sama statut premier ministre. Moo tax boo seetloo ci wax ji, léeg-léeg mu ni président Bassirou Diomaye Faye vision am nangam nangam, comme ni Modou wax, daal di dellu si waxaat ci moom. Donc toujours da ngay gis ni que débat bi, ça tourne autour de sa propre personne. Donc ce qui l'intéresse moom mooy moom nañ ko jox cër, nañ ko teg fañ ko war a teg, te ay waxam bu ko kenn weddi. Junj nga ko sànq, nee nga affaire rapport yi génn ak yooyu dañ ko waroon a nga xam ni délit la, délit la, nga xam ne boo ci waxee loo ci wax, maanaam mu ne nañ ci wax ak xam-xam wala nga indi say preuve, te buñ la laajee preuve doo ko indi. C'est-à-dire moom day wax ba pare def affirmation, wala mu mel ni kuy poser question, tontu question bi ci biir ay waxam. C'est-à-dire il pose la question, il pose la question, da koy wax ni daal di koy sànni, mais ci biir wax ji day dem ba ci biir mu tontuwaat question bi mu posé. Donc loolu moom dafay def, maanaam day junj benn affaire ba pare, bu demee ba ci biir daal def affirmation. Loolu nag lu nit ñi war a bàyyi xel la. C'est que quelqu'un, encore une fois, da leen ko bàyyi xel, parce que dafa am benn intelligence boo xam ne maanaam li nit ñi di wax naan xel mi da ko wër ndomba. Donc même buy wax da ngay gis ni que day dem ba ci biir mu wax dara daal ci génn, mel ni ku réer ci biir wax ji pour trouver beneen solution. Loolu da koy jox beneen inspiration, mu ne ah, lii waroon naa ci wax, kon naa ci wax. Moo tax nga gis ci commencement bi, bi muy commencé dafa wax ak dal, xam nga réew mi nangam nangam, nit ñi nañu bàyyi saagay nangam, tout en sachant que moom wax na fi lu ne, dégg nañ fi lu ne mu wax ko. Mais mu dem ba ci biir nag daal di wane dëgg-dëgg moom ni nga xam ni noonu la mel, parce que ndaw sa nee na jukkatu ganayaan foo mën a dem, loo maslaa maslaa boo fa defee diir ñu xam sa jukko. Maintenant ma daaneel ñi nga xam ni dañuy def li ñuy tuddee nifaaq, xam dara ba pare di xam nga di souffler le chaud et le froid. Ñoo fi ne ak ñi nga xam ne mais xam nañ Ousmane mooy kan, xam nañ aussi lan mooy yitteem dëgg-dëgg, ak lan mooy gis-gisam, ak ban niveau la am. Ah.
Damaa jóg na ko Kër sax dugg naa ci chaîne.
ci loolu mu def noonu. Mais effectivement, parce que Modou.
Dama ci kontaan.
Parce que Modou dafa am loo xam ne valeur mayewu ko, moral mayewu ko, ngor mayewu ko en fait. Yow mun loo ànd ak nit 11 at. Xaw ma ñaar. Nga ñëw tey bëgg Waxal ko fi lu ne.
benn ak lu teg.
Dem ba jam ñaajo taxaw fa di ko di wax di mu wane li mu liggéey. Nga bëgg a ñëw day xas ko. Moo tax il faut ah.
Wax ko lu ne.
Waaw, mais Oussou day xam ni te nag attention, moom ñi ko mës a xas ñëpp, ñi ko même ñi nekk ak moom.
Pàdd na leen.
Xoola, tôt ou tard dina leen wan ni yéen bis mës nga maa def nangam ak nangam.
Ma bàyyi la àddina ak àllaaxira.
Dañuy def émission bi.
Defet waaw. Loolu dëgg, loolu démocratie.
Naqar du naa maa la pour naqar man mi nga xam ne xam naa ni booy del na Adji Sarr ba ma dee.
Waaw.
Mais boo wàcculee barke
Kaa ñu émission.
Waaw.
Ma bàyyi la xoolal.
Mais loolu lay démocratie.
Ma ñëw ak sama muuraay seetaan bi nii jour boobu 3000, presque 4000, non 5000, 5000 téléspectateurs waa parce que dugg sama sama live.
Ñëpp dugg.
Song la.
Songo di kookali, xoolal naan kii duur Adji Sarr.
Song la histoire.
Soo xool songo ma histoire di kookali. Xoolal ma
Moo tax tey song li ñu la songoon daaw, song leen ko.
Téye leen ma.
Tey si mu gaynde.
Damay si ma gars yi de oh Ousou, Ousou encore à terre, oh là là, oh Ousou, Ousou, Ousou yaa ngi bëgg min defet. Xoolal yow ñu may kookali, ma def sama muuraay seetaan, yow moom si naa nii def sama muuraay seetaan nii naa nu.
Xaw a yërëmtalu.
Xaw yërëmtalu. Defet a metti.
Ay Pastef buñ la jël.
Ay Pastef.
Sa kaw lañ jëm.
Parce que la bonne ay waay pa waa parce que la bonne.
Ay Pastef.
Ñuy analyser suñu defet bi naan département tel moom.
Ñu ko ñàkkee noonu.
Nañ dooree Pastef. Département yi bëriwuñ, ñaar xaw ma ñett.
Bëriwuñ ñaar. Boo doon benn noonu ñaar. Waaye duggoo ci région ba duggoo ci benn région. Département rek ngay wax. Ak commune.
Ñi commune.
Département commune.
Ñu ko nangu.
Waaw, xoolal Adama Fam ñeme yàlla bi naan ba pare affaire bi dafa am ay sabotage, y a des transhumants.
Dégg nga loolu lay wax politique say la moom.
Analyser suñu defet.
Analyse politique la.
Xoolal Abou Diallo naan non Sénégalais yi, comme Sénégalais ñoo tànnaat encore ñii, mais suñu yoon nekku si. Xoolal ma koy wax ko naa ko déet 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 déet. Xoolal man booy maa naan nii ay sama gàcce bi, ay sama gàcce bi, waaye xam nga usu sama gàcce boobu du continuer.
Mais Aïssatou, xam naa il faut Doudou Coulibaly wala Momo ñëw ci. Mooy feek 2029. Li ci des matul 5 ans.
Voilà.
Ndax Ousmane Dina mën a nekk, ndax nag àtte bi
Mënati na.
Am solo.
Fa sës na, sës na. Maanaam fi mbaxana doonee benn, fa lay yegg.
Jeex na.
C'est fini, jeex na.
Moom àgg na teer.
Àgg na teer. Léegi laaj bi mooy lay yiñ lay ba mu nekk kan tête de liste ci Pastef ci législative yi.
législative.
Waaw.
Ndax lay yooyu nekkaatul suñu kanam 2029?
Ah.
Mënut a ne.
Kooku yéen ñaar moomu.
Beneen bi.
Waaw.
Beneen bi.
Waaw, xaaral ma lekk sama
mooy ministre de la justice.
Waaw.
Ah.
Ndax dina autosaisir wu directement pour mu génn assemblée comme ni mu ko defee Barthélémy Dias? Beneen boobu da nga koo fàtte, yaa ngi doon zible, mais am na beneen bu nekk ci sa kanam. Ousmane waratul des nekk député. Barthélémy Dias lu ko génnee assemblée?
Condamnation.
Pourtant wax nga dëgg de.
Lan moo war a génne Ousmane?
Ah.
Ousmane député la assemblée nationale.
Mais ñun lii laaj
Démissionné wul de.
Dama bëgg.
Démissionné wul assemblée.
Dafa suspendre boppam.
Dafa suspendre postom.
boppam di xaar bés bu
Dama bëgg balaa ñuy projeté wu.
Waaw.
Def rappel historique. Dafa am solo. Rappel historique bi.
C'est important.
Parce que nee naa leen sénégalais ñooy dund le présent mel ni histoire la ñuy dund. Dañuy dund présent nii.
Mel ni histoire dañuy dund.
Mel ni histoire. Il faut nga leen koy fàttali.
Te ñi ngi jàkkaarloog moom nii.
Waaw.
Gis ko ni njaxarañ.
Ousmane Sonko dafa def accusation.
Man de bi may ñëw xiif bi ma indaale fii.
Accusation contre
Aïssatou, xanaa da ngay tani.
Contre Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Dans une conférence de presse.
Devant tous les Sénégalais.
Waaw. Ñu bëri nag ku xool ku yàgg suivre Ousmane Sonko war a xam ni bu nga natt suñu borom buy ñëw, nit mënu si dara. Amul punkalu APR bu songul Ousmane Sonko du la sax faale.
Amul, dëgg la.
Mimi Touré moo doon seen tête de liste. Moo doon seen ancien premier ministre. Ousmane Sonko mosu ko tontu.
Dëgg la.
Su Ousmane Sonko génnee midi, Mimi Touré génn une heure.
Te lu ko tontu.
Mais moom il avait porté sa communication.
Mame Mbaye Niang.
Non, non, attends, Sonko moom Macky rek lay waxal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kenn mënu woon wax ba mu wax ak benn communiqué. Lu ne ngeen di def. Mais moom il ne parlait qu'à Macky. Xam nga lan la doon créer? Dafa doon créer dualité au sommet.
Dëgg la.
Nga xam ne foo waxatee Macky Sall rek, Da ngay wax Ousmane Sonko.
wax Sonko.
Bipolarisation la doon.
Exactement.
Ah, merci beaucoup.
Léegi keroog benn yoon la tudd keneen. Mu muy Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Dégg nga.
Te da ko rëcc.
Waa ji plainte ko.
Direct.
Mais mën ngaa ne Adji Sarr dañ maa complot. Mais nii dañ fàttee ni première instance, Ousmane Sonko dem.
Mooy ba muy football fii.
Ousmane Sonko ne s'est pas présenté.
Si dëkkal góor gi.
Ñu def appel, demul.
Dëgg la, demul, moom musul dem.
Musul dem benn procès.
C'est-à-dire xam nga bi muy moom bi ñu koy condamné. Contumace la, maanaam ses avocats même n'ont pas pris la parole.
Ak min.
Xam nga diffamation, boo fa demee chambre correctionnelle, sa avocat yow boo ñëwulee, il n'a pas droit à la parole.
Sa avocat.
Waaw.
Mais loolu moo am ñaari yëpp. Léegi nag
Mu am ci Mame Mbaye, am ci Adji Sarr.
Am Adji Sarr.
Moo am si ñaari sax yu Mame Mbaye Niang.
Ah, ñaari Mame Mbaye
Waaw, ñaari Mame.
Première instance, deuxième instance.
Waaw.
Demul benn yoon. Parce que boo ñëwee yow lenn rek la la gars yi di laaj: où est le document dont tu fais référence?
Muy naq-naqal.
Xam nga boobu bu ko génne woon sax ñu ne ko xam nga justice dafa sew. Bu ko génne woon ñu ne ko recel le document administratif. Waaw, parce que
Non, boobu sax faux et usage de faux lañ koy topp.
Daa am rapport waaye da nga ñëw.
Waaw, parce que le rapport Non, waxuma la existe sax, mais le rapport n'a pas jamais été publié.
n'existe pas. Wax nga dëgg, c'est vrai.
Dégg nga wax ju baax. Après yow léegi nga yokkaat si xar bi karaw.
Oui.
Ne ah, da ngeen maa condamné woon. Ma leen ne rapport am na, ñu may ne rapport amul, mais le rapport est sur mon bureau. Mais xam nga tamit nag bu dee Pastef waa ji liggéeyu leen, yéen waa Pastef yi liggéeyu leen, responsable yi gën a mag, mais xanaa guddi di ngeen dem kër ga.
Waxa moom dëgg.
Ne ko mais grand ne ko mais xoolal, bàyyi nag di ñu jàppee xar quoi.
Te bu yàq projet bi.
Waaw, mais ñëw yow léegi yow jox ñu affaire bi. Même si tu es condamné par la justice des hommes, la justice de Dieu da lay yëkkati parce que y a eu rapport te xam nga.
C'est important.
Dafa am ñaari affaire. Aller en prison Et rester libre dans son esprit.
Oui, c'est fondamental.
Ak rester libre et être en prison.
Ouh, c'est important Doudou.
Bu la ko dara jaral. Il faut être en prison et libre d'esprit. Maanaam avoir la conscience tranquille que ni yow dañ laa tooñ. Donc tey jii Waaw kañ.
Su boobaa ñëpp koy xamandoo.
Mu leer ñëpp.
Tey jii bu ñu génnee woon rapport bi ñoom, muy vrai rapport, muy faux rapport, mais au moins ñu génnee rapport. Génnee ko, tas ko, pas primature, mais ñoom am nañu des canaux vraiment de communication. Ñu génnee ko. Ñu xam ne fii gars yi kat justice moo leen def lii, moo leen def lii.
Mais am nañu rapport.
Mais ils ont eu raison. Am nañ rapport. Te rapport bi lu mu wax mooy Mame Mbaye Niang sàcc na.
Te dañ ko laaj rapport, mu joxe rapport.
Waaw, yaa ngi dégg.
C'est Dara amul.
Yooyu yëpp amul. Léegi nag may dellu si nag léegi si sa question.
Question bu important la Fall posé.
Parce que la décision tey jii de la Cour suprême day am conséquence. Rabat d'arrêt bi ak ñàkk def révision. Bu leen fàttee ni Bassirou Diomaye Faye, moo tax ma ne leen njuuj njaaj ah. Bassirou Diomaye Faye mooy champion bi ndeke.
Ah.
Waaw, njuuj njaaj.
Baatu gros mot.
Ah, du gros mot, lu tax mu nekk gros mot?
Wolof la.
Baatu wolof la de.
Njuuj njaaj ci wàllu élection. On est allé aux élections législatives de novembre sans ouvrir les listes, sans def révision. Parce que la révision boo ko defee, Barthélémy Dias du bokk waaye Sonko du bokk.
Dëgg la.
Ñu off ko. Mais nee naa leen fii ba juillet nii, actuellement nii ñu ngi ci période révision.
Fii ba juillet.
Fii ba juillet.
Waaw, dëgg la, waaw, ñu koy.
Non, li war a am mooy ñoom mu Ndiaye Cissé, bu dee ñoom ay démocrate lañ.
Waaw, ñu def lan?
Ñoom ñoo nekk nii di fu mu nekk nii di wax nit ñi dem leen inscrire, non. Di jënd ay spot, def lu ne. Les démocrates, li ñu war a njëkk a def mooy comme les autres condamnés yoo xam ni code électoral da leen dàq, que les gens demandent à ce que Ousmane Sonko soit radié des listes.
Mooy yoon nag, mooy logique.
Parce que si tu es condamné pour diffamation à plus de 6 mois,
plus 200 millions d'amende de kii.
Plus 200 millions d'amende, tu es radié des listes pour 5 ans.
Normalement aussi moom carrière politique am jeex na.
6 mois source.
Waaw, ndax 2030 la war a bokkaat.
Waaw, kañ la war a bokkaat nag?
2031.
Juillet 2030.
30.
Juin 2030.
Juillet 2030 la Oussou war a bokk, Oussou.
La war a bokkaat.
Na war a bokkaat, Oussou déggal boobu.
Kon na dem fooy.
Waaw, na dem fooy te nag.
Mais assemblée bi.
Na ba suñu réew. Waaw.
Barthélémy Dias lu ko génnee? Barthélémy Dias, bu ñu fàttali, dafa defoon recours.
Waaw.
Waaw.
Aïssata Tall Sall.
Wax.
Waaw.
Bi muy nekk ministre de la justice.
Waaw.